Lan moo tax nga des ci diine l'islam ba tey? Jigéen sax, mais ba booy xool sax ñi doon julli Sénégal sax dañuy toroxal seen moroomu jullit yi.
Ñu séparé muslim bi ak l'islam du benn.
Lan moo tax jigéen warta mën a tolloo góor même ndono ñu tolloo?
Yaa ngi dëggal ne kon man li tax ma war a nekk ci diine ji en tant que.
Diine boobu noonu mu ngi lay doy ba tey. Lan moo tax ci l'islam bu dee ndono la, ndono wàllum héritage, góor bu dee am benn, jigéen xaaj day am?
Man ñama dooroon Medina Baye lañ def baaxul, moo tax tey ñi gëmut Yàlla di ko xasee l'islam ba nga xam ne lii preuve it palpable na, teg naa ko sa loxo. Léegi yow looy tontu ak nooy def? Gëm nga ne moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, téléspectateur Mahmoud TV. Xam naa nag dina leen jaaxal loolu ndax vidéo kii di Oustaz Ahmed Cissé mosoo leen ko ci chaîne bi, waaye live bi du ñàkk yéen ñëpp wala ñu bëri si yéen ñoo xamante ni gisoon nañ ko yàggul dara si internet bi, muy circuler si yenn réseaux sociaux yi. Ndax ki nga xam ne moo di Oustaz Ahmed Cissé dafa am benn femme bu koy posé question. Femme bi dafa wax ne nekkoon na si diine l'islam, waaye dafa dem ba diine ji doyatul ko mu génn. Oustaz Ahmed Cissé communiqué na ak moom ba delloosi ko nag. Wolof day faral di wax ne ak jàmbaar bu jëfee jëf danga naan waaw góor, waaw waaw góor. Sénégal la benn problème yi am mooy nit buy jëf duñu xool jëmm ji, duñu xool jëf ji, waaye jëmm ji la ñuy àtte wala dañuy topp ba fàtte jëf ji. Lii nag képp koo xamante ni da nga naan jullit nga, da nga ko waroon wax waaw góor. Ñi àndandoo déglu live bi, incha Allah rabbi ma ñëw expliquer leen la moo tax ma wax loolu.
Gis dara partagé ko te muy lu baax, ña cay jot luñ baree bari yàqu dara ca jot ga nga ca jotoon, du yàq dara ci jëmmi nit ki nga xam ne moom la ñuy partagé ay waxam wala ay jëfam yu baax.
Lan moo tax nga des ci diine l'islam ba tey?
Ah, li tax ma des ci diine l'islam parce que mooy diine. Inna diina inda llahi islam.
Non,
diine ci Yàlla islam la, moo tax ma des ci.
Man d'accord ma. Loolu rek moo tax nga des ci.
Waaw, lu tax ma des, mais après léegi yow d'accord et après.
Parce que man mën naa ne man sama papa imam la, te man mii wax ak yow jàng naa alxuraan, waaye bi ma tukki jee nekk à l'étranger damaa gëstu bari te damaa xam ne diine bii kat ay caaxaan yi kese la. Moo tax ma génnaat ci ba set wicc.
Yow diine ji nga nekkoon, noo xaaral, diine ji nga nekkoon mooy caaxaan wala
diine l'islam ci boppam? Diine l'islam ci boppam mooy ay caaxaan. Xam nga lan moo tax? Yow rek cheikh bi loolu war nga koo xam, ndax yow déjà da nga fi nekkal jigéen ñi. Yow xam nga jigéen ñi nga fi nekkal di taxawu jigéen, te l'islam, diine l'islam mën naa ne sax nag moo njëkk a toroxal jigéen.
Nga ne?
Ma ne mën naa ne diine l'islam moo njëkk a toroxal jigéen.
Ok.
Ah waaw.
Ok.
L'islam toroxalul jigéen sax, mais ba booy xool sax ñi doon jullit Sénégal sax dañuy toroxal seen moroomu jullit yi.
Ok.
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Yow yaa ngi noonu, yow sa problème yaa ngi noonu, am nga fa problème kaw la nga nekk jullit, nekk tijaan, nekk taalibe Baay, foo mujjee dañ laa dóor toroxal la, te say mbokk ñoo ko def, say mbokki jullit. Kii di jàngkatu xasida bu mag bii ci dëkk bi te mu am si problème diggante démb ak tey, moom jullit la, moo ne ay mbokki jullitam ñoo koy taf di ko saaga di ko yàq lu nekk. Diine boobu noonu mu ngi lay doy ba tey?
Waaw, mu ngi may doy.
Waa léegi ma laaj la.
Bismillah.
Lan moo tax diine l'islam ñu daal ne yow ak ni nga taxawoo jigéen ak ni nga bëggee jigéen, fonk jigéen, lan moo tax ci l'islam bu dee ndono la, ndono wàllum héritage, góor bu dee am benn, jigéen xaaj day am ci l'islam? Lan moo tax jigéen warta mën a tolloo góor même ndono ñu tolloo? Waa dama laa laaj lan moo tax ñoom góor bu ñu amee benn, ñun jigéen ñu am xaaj ci l'islam? Loolu mooy sama question bu njëkk.
Ok, li war mooy ñu séparer muslim bi ak l'islam du benn. Muslim bi mooy jullit, l'islam mooy diine ji. Sénégalais bu sàcc ak Sénégal bu sàcc du benn. Man ñama dooroon Medina Baye lañ def baaxul, moo tax tey ñi gëmut Yàlla di ko xasee l'islam, di ko xasee taalibe Baye, te ba tey day doon xaste ba àdduna tukki. Man lu ma bon loolu jaadu, doomi aadama kenn du ko toroxal, rawatina dëkk bu mel ni dëkk Baye Niass, dafay doon gàcce ci àddina ba kërek bu ñuy dajeeg yowmal xiyam ci Yàlla. Loxo bu ñu war a fóon su demee bay dóor boroom xalaku na. Loolu dama ci d'accord ak yow, mais l'islam defut ko, lenn ci ay jullit ñoo ko def. Kon jëf ju bon jooju doo ko askanale l'islam, du ma d'accord. Ndax am na koo xam ne ba mu gisee vidéo bi dafa jooy te xamuma. Am na koo xam ne ba tey jii su ma noon damay fayu, day ànd ak man fayu ji.
Beneen bi, jàngkatab xasida bu am tuunam dem nekki góor jigéen, amut fu ko Sëñ Tuubaa bind. Di jàng xasida yi baax na, waaye fexe mam doon sa jikko moo ko gën. Te def bàkkaar génnewut la ci mbooloom lislaam, ndax nitay bàkkaar te nit képp la. Kon jëf jooju mu am du lu concerné jullit yi, du lu concerné lislaam, ndax la muy def lislaam daf ko tere. Lii lépp nga wax nag daf may wan indépendance bi lislaam am, laa ikraa fi diini. Yaa ngi dëggal ne kon man li tax ma war a nekk ci diine ji en tant que sëriñu nante yi mooy li islaam am liberté. Gis nga ko ba muy jàng xasida di juutu, Yàlla da ko suturaal ba pare noppi, da ko suturaal ba pare noppi. Waaye gis nga ba ko nit ñi yëgee, dañoo uññi suturaam ba pare weer ko. Gis nga Yàlla ak nit ñi nu mu wutee. Man Yàlla mu bëri yërmande moomu ba jox ma liberté, man Yàlla moom mooy suma buur te moo ma jox diine jii di lislaam. Kon njuumte bi nga njëkk a def ci li nga indi mu mel ni dëgg du dëgg mooy problème mu benn jullit nga askanale ko islaam. Dawuma, tappalewuma de, damay ñëw ci sa tontu. Lan moo tax Yàlla ci miraas mu jox jigéen genn wàll, jox góor lépp? Responsabilité daf lay xañ privilège, privilège daf lay xañ responsabilité. Yàlla dafa wax loolu ci Alxuraan. Léegi nag laajal sa bopp, financier, maanaam responsabilité financière ci l'islam, kan la ko Yàlla jox? Góor la ko jox. Looloy tontu bi. Góor moo war a indi fuñ dëkk, góor moo war a joxe lekk, góor moo war a faj, góor moo war a protéger. Amul ci lislaam fu ñu defee wareef ci jigéen mu joxe dërëmam ci kër gi. Loolu warul ci lislaam. Yonent Yàlla Muhammad bi Yàlla yónni woon diine ji nga bàyyi ba koy joxar bi baaraam, daf ne yéen góor ñi sàmmkat ngeen. Bu yowmal xiyaame Yàlla dina leen laaj la ngeen doon sàmm, nan ngeen koy sàmmee. Léegi nag yow réewu tubaab boobu nga nekk, ñu jël sa xel mi sang ko ba mu set, ba nga jàpp ne yow da nga am xel noonu bay ko critiquer l'islam. Aw ma problème ak yow, mais dëkk bi nga nekk du jigéen ñi dañuy liggéey, di dugg ci teer bi, di jënd ay carte bis, di dem liggéey, waaw wala déedéet?
Waaw.
Du yéen bu weer bi dee da ngeen di joxe 50, seen jëkkër joxe 50?
Bien sûr.
Du léegi ngeen am jafe ci fay seen assurance ak fay seen yenn carte crédit? Waa léegi seen système boobu teg leen loolu, lu tax joxar bi wuloo ko baaraam? Ok, loolu dafa normal. Kaay ma wax la lan mooy système mu l'islam. Système mu l'islam mooy jigéen amul benn wareef, dara waru ko, te bu baayam dee mu doon, bu jëkkëram dee mu doon, bu doomam dee mu doon.
Mais jamono jii, mën naa ne jamono jii.
Xaar, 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 may ma rek, maa ngi ñëw, dinaa ñëw. May ma rek, maa ngi ñëw, dinaa ñëw. Maanaam yow, yéen seen système, yéen tubaab yi, jigéen day liggéey, jigéen day frais, jigéen day am jafe xaalis. Léegi ñun suñ système ci jullit ñi, dara warul jigéen te bu dee mu doon. Waa ku dara warul, yow amuloo obligation dara, ba pare am cër. Lii la la lislaam teralee. Yemut ci. Ginnaaw boo amee cër boobu noonu, genn wàll boobu, Yàlla daf ñu santaat ñu toppatoo la. Maanaam sa benn bi nga am yow, maanaam dara waru la, ñu jox la benn ba pare sa benn bi da nga koy téye, ñu toppatoo la. Nga ëlbateku ñu di la jox li nga war a am. Léegi nag dama la bëgg a laaj, lii protection financière la l'islam jox jigéen wala da koo xañ àqam?
Man de dama jàpp ne da koo xañ àqam.
Ci naka?
Ndax jamono ji fu góor di teg tànkam rek, léegi jigéen mu fay teg tànkam. Amaana bu njëkk loolu mënoon na nekk, mais l'islam kat ba muy jël ay décision kon dafa waroon sóoraale ëllëg te war a xam li xew ëllëg.
Ok.
Ndax léegi nii li xewatul xewatul léegi nii. Léegi lu góor di def benn, jigéen day def ñaar. Jigéen day liggéey, jigéen day yor kër, jigéen dañ koy takk au lieu moom ñu yor ko, waaye moom sax mooy wëlbati ko yor njabootam. Kon bu ñu demee bay miraas di séddale, mën nañoo jox ku nekk benn, comme ni ko justice di defee. Loi bi noonu la koy defee, mais l'islam dafa gën a favoriser góor ci kaw jigéen, alors que nag nee nañ jigéen Yàlla da koo teral, Yàlla da ko suturaal, Yàlla da koo, mais booy xool ci lu bari ci àttey l'islam, ñoom doxeewuñu noonu. À chaque fois góor la ñuy jël teg ci kaw jigéen.
Ok, xam nga sa wax ji ñàkk a màndu bi ci nekk bàyyiwuloo ko xel. Yow da nga ne jamono bi lii moo am, nga ne l'islam àttewul ni. Gis nga tooñi jamono nga ñëw jox l'islam, da nga juum madame. Yow yaa ne jamono bi lii xew, ma ne patt di la déglu, nga ñëw ne l'islam nii la àtte. Gis nga ñàkk a màndu bi ci sa wax ji. Jamono ak l'islam du ñu benn, madame.
Mais l'islam ba mu demee kat bay jël décision, mën na sóoraale gannaaw ba ci Alxuraan dañoo xam li xew tey, li jàll ak li war a xew suba.
Dëgg la, l'islam sóoraale.
Waroon nañoo xam li xew suba ba lépp lu ñuy def ñu sóoraale ci li xew suba. Jamono jii ñu toll nii may wax ak yow nii, fu góor di teg tànkam rek jigéen da ko fay teg, contrairement ak bu njëkk nga xam ne demoon nañ ba amoon na ci yenn xeet yoo xamante ne ni bu doom judduwaat doon jigéen sax dañ koy rey. Loolu léegi kenn sañ kan moo ko sañati def.
Ok.
Kon dëkk bi dafa avancé.
Ok, ba tey yaa ngi mel ni kuy wax dëgg bu jub, Fekk ñàkk màndu mu ngi gën a feeñaat. Ma laaj la benn question, nga ne l'islam waroon naa sóoraale. Ndax nit ñi jàpp neen l'islam muy diine?
Am nañu ko jàpp daay, man jàppuma ko muy diine.
Ok, ñu jàpp l'islam muy diine, seen jigéen ñi amuñ problème bii nga wax. Ndax déglu bu baax, dama ne l'islam bi ñu ne, waxuma ni jamono di doxee, waxuma yow li nga xalaat, waxuma nit ñu jàng, dama ne l'islam bi Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad laa wax. Mu ne l'islam boobu laa wax, mu ne jigéen bu mu am benn wareef, lu jamono métti neen ko protéger, neen ko sàmm, neen ko jox lekk, health insurance, neen ko faj ba mu wér, neen ko jëndali or, neen ko joxi teraanga bu mu yenu diis. Benn dara waru ko ci kër gi, muy ñaar, jox ko lu mu sol, muy ñett, toppatoo ko, jox ko sécurité, protéger ko. Ñun suñ jigéen ci lislaam lii la ñu Yàlla jàngal. Léegi nag bi lu paasee, xam nga kon dara waru ko. Li ma la wax ni yaa ngi may topp, yaa ngi may déglu.
Lay déglu bu baax.
Waa léegi xam nga jigéen bii ci lislaam, waxuma jigéeni jamono, waxuma réew ma nga nekk, waxuma sa xalaat, diine lislaam laay défendre, moom laay wax. Dama ne lii la waral ci jigéenam. Lu baax na wala baaxul? Li mu wax nii baax na wala baaxul?
Ça dépend rek, ça dépend rek.
Non, ça dépend munu cee am, madame, da ngay honnête, dégluwaat ma répété. Dama ne Yàlla daf ne suñu jigéen ñi neen leen protéger, neen leen bëgg, neen leen solal, neen leen jox fu ñu nekk, neen leen jox lekk, neen leen joxal or, bu leen dara war tan lépp luñ bëgg neen ñu war ñun. Ma ne lii baax na wala baaxul?
Baax na.
Lii la lislaam wax. Xam nga lu mu ca tegam? Mu ne yow miy bàyyam boo deyee na la doon. Waa ku warta def dara ak ki war a def, bu dono amee kan moo war a doon? Ci sa xel laay laaj. Jigéen warta def, góor a war a def, seen baay dee, léegi kan moo war a doon? Sa xel, dama bëgg nga honnête rek, honnête, honnêtement te Yàlla tax. Kii warta def, kii war a def, paa bi dee na, ku war a doon?
Xanaa ki war a def.
Mooy góor.
Waaye ki war a def moom, est-ce que
Mais xaaral ndànk rek, xaaral di madame ndànk. Góor moo war a def, jigéen warta def, seen baay dee na, ku war a doon honnêtement?
Ki war a def.
Mooy góor gi. Yegg ci rek madame, yaay suma xarit, góor gi neel waa mooy góor gi.
Ki war a def rek.
Waa ki war a def mooy góor gi. Waa léegi l'islam xam na ne góor a war a def. Ndeysaan Yàlla ci yërmandem mu jox yonent Yàlla Muhammad mi ay ne rahmati rabbaniyati, diine l'islam mu yërmande. Mu ne ko ah jigéen kat den koo jur, xàq la am, jox ko genn wàll. Waa léegi ma laajaat la ci sa xel, jigéen warta def de, waaye Yàlla jox na ko genn wàll. Su góor amee problème, jigéen war na jox xaalisam góor gi dimbale ko. Ci sa xel rek laa lay laaj te da nga honnête. Maag yow ñoo bokk ndey ak baay, suñ papa gaañu na, maa war a def, mënuma. Yow am nga benn 500 000, jaaduwul nga may ma 100 000 wala nga lebal ma. Waaye Yàlla nag def na déedéet, yaa moom téyel na góor gi dem ci mbedd ma uti, bu amut na minee bari na dem lebi fay, waaye yow sa 500 000 wallaay yaa ko moom. Waa diine ji rafetut.
Mën naa rafet ci ñenn ñi de.
D'accord, man de waxuma ak ñenn ñi, yow laay wax yow maanaam.
Mais man dese non Dese naa rafet ci man, ñu avancé wala parce que ay question laa.
No di xaaral. No comprendre na billaay, daawuma question, lépp dina ñëw benn, mais ndànk-ndànk rek. Li ma laajtee gum nii, maanaam li leeragum nii, li ma la leeralal nii, sa diggante, du ma la wax sa diggante Yàlla, yow ci sa xel mu sell, lii leer na ci yow wala leerul ci yow?
Leer na ci man.
Jërëjëf, continuer ci beneen.
Léegi beneen question bi mooy lan moo waral l'islam permettre góor muy am ba ñeenti jabar, te ñun jigéen ñi l'islam permettre ñu ñuy am benn jëkkër, ñaari jëkkër ba ñetti jëkkër?
Sa diggante Yàlla, yow yii moo tax nga bàyyi lislaam?
Dama lay laaj.
Ndax xam naa ne danga may laaj te dinaa tontu, mais yii
Parce que dama jàpp ne l'islam dafa gën a favoriser góor ci kaw jigéen.
Ok, xam nga man
Góor am na droit takk ba ñeenti jabar.
mais si sa laajte bi
Léegi lu tax jigéen benn jëkkër moo ko war ci l'islam?
Ci sa laajte bi dama cee gis fonk bu leen Yàlla fonk, mais yemut ci fonk leen, sutura bu mu leen sutural ak cër bi mu leen jox. Xam nga ne man mën naa tiim ñeenti jigéen tëddee leen ku ne biir, mais yow bu la ñeenti góor tiimoon laal la nga ëmb ca, ku jur doom ji?
Loolu de moom test moo koy kii, moo koy révélé.
Sa sutura xaawee ko. Léegi da ngay gàddu say jëkkër yóbbu ñuy testé ku ko ca jur. L'islam suturaal la mu ci moom munu ci am. Yow maanaam da ngay am sa ñeenti jëkkër, waaye pour nga déterminer sa bàyyi doom da nga war a gàddu sa ñeenti jëkkër yi ba ca hôpital ñu di leen tester pour xam ku ko ca jur. Waaye léegi ñett ñi ko jurul nag
Waaw, ñett ñi ko jurul ñu xaar seen tuur.
pour juraat.
Waaw.
Gis nga soppi nga sa bopp pondeuse, jurkat. L'islam daf la valoriser, mu ne doo jurkat, jigéen nga, neen la nopp, neen la toppatoo, neen la kii. Yow daal léegi benn pondeuse nga def jigéen, da ngay nekk ci ñeenti góor ñëpp di dëbb, boo biiree ngeen ànd hôpital ñu xool, après nga ñëwaat. Gis nga yow yaa ngi foog ne l'islam dalaa bañ, dëgg yow yaa bañ jigéen, kon yow pondeuse nga.
Mën naa nekk de.
Ok, l'islam nag bëggul pondeuse. L'islam dafa xam ne da ngeen sentimental.
Jur jur la rek.
L'islam dafa xam ne da ngeen mérito respect ak mbëggeel. Te xam nga ma wax la dara loo comprendre, est-ce que xam nga ne Yàlla mësta wax takk leen ñeenti jabar? Xam nga loolu?
Man jàng naa alxuraan, déggoo ma ne la sam papa.
Non, xam naa ne jàng nga ko, mais alquran dafa laaj settantal.
Yàlla
Non, sur no waa xaara xaara. Dëgg la.
Loolu la Yàlla wax.
Suratu Nisaa la li nga bi laa bëgg ñu dem settantal ko. Dafa ci teg kon déedéet, daf ci teg condition bu rëy. Xam nga yow ci sa logique. Ok, islam, déglu ma bu baax. Du am papa, doom ji famille lay am. Su boobaa ñu ngi ma boole ci askan wi sans papa. Xar mu doo am cosaan parce que sa problème ñeenti góor benn jigéen. Mais yow logique yow. Ok, su boobaa yow am nga doom bu amul structure famille, yàq socialement munoo stable. Léegi kon problème bi islam daf ko génnee polygamie. Gis nga multiplier ko par quatre. Islam ci condition parce que yaa nga naan incha Allah ak dana baax, yow tooñ nga Yàlla, yaa ngi tooñ l'islam. Yàlla ci l'islam inventé wul polygamie. Yàlla ci l'islam moo polygamie mu régulate ko. Ma justice sëy waru faa am. Wa Yàlla dafa dimbale jigéen wala daf ko lor? Ngi noonu, ñëwal ci beneen.
Beneen question. Bu dee wàllum seede la, témoignage. Bu dee bu jigéen seedewee, seede góor day mel ne ci kaw seede jigéen.
Ok, ayab alquran la comme interprétation bi, mais à contexte contrat financier képp la Yàlla wax jaari jigéen benn góor, mais c'est pas da contexte la expliquer ak jamono bi yëpp laa lay tontoo, ndax islam alquran mooy constitution bi, pour ñëpp la, fépp la, fépp ba faw. Islam alquran mooy constitution bi, pour ñëpp la, fépp ba faw. Kon duma leen ne jamono yu njëkk, déedéet, du ma def loolu. Dama lay wax jamono yu njëkk ak jamono tey bii ñu nekk. Léegi góor moo dominé ci wàllu finance, ci wàllu légalité ak transaction. Góor a dominé ba ci jamono bi, nangu nga loolu. Léegi aman naa jigéen ñi duñ leen exposé ci système bi bu baax a baax. Léegi nag Yàlla di dimbale jigéen pour bu mu dugg ci benn conséquence, mais dimbal boobu Yàlla di indil jigéen, c'est pas jigéen dafa inférieur, maanaam dafa mëtul ba ñaari jigéen a war a ñëw, déedéet. Yàlla dafa xam ne jamono bu mën a doon wàllum alal góor ñee koy jiite. Ñi ëpp alal ci àddina bi ay góor lañu. Société yi wàllu xaalis ñi koy jiite, foo dem ci Sénégal góor ñaa fa ëpp. Kon système mu alal ak na muy doxee, jigéen ñi exposé wuñ ci. Yàlla xam na ne ba àdduna tukki góor ñi duñ nangu jigéen ñi exposé. Amérique ba fu ñu toll pareeguñ pour jigéen jiite leen. Moo tax Donald Trump taxaw ak jigéen joo xam ne jigéen jaa ko ëpp qualité, moo ko ëpp crédibilité, mais le fait que jigéen la rek ñu ne ko duñ la wooteel. Donald Trump gagné lu bari. Yow xam nga ne Sénégal ga nga jógee di làkk olof, jigéen mënu faa jiite jamono bi. Te pourtant jigéen ñu gën a jàng Diomaye Faye ñu ngi fa, gën koo xam lu Yàlla wax, gën koo ragal Yàlla, ëpp ko yërmande ci société, mais pareegu leen pour fal. Côté xaalis, côté xaalis noonu. Léegi nag Yàlla xam gi mu ko xam moo tax mu ne na ñaari jigéen doon seede ci wàllu xaalis, ngir bu kii fàttee parce que doom ya ca kër ga, njaboot geeg nangam, keneen ki mën koo fàttali. Waaye bu dee góor moom Yàlla da koo bàyyi noonu na ko xëyee demal seede, boo fàttee ñu fëq sa ndigg. Waaye Yàlla ne ñaari jigéen laa bëgg. Gisoo seen tontine yi nga xam ne amul seede, problème yi ciy am. Yaa war a natt, nattoo, sotti naa, sottiwuma. Gisoo jigéen ju am alal bu ko góor di doxaan mu koy lebal xaalis, moom kenn day mujj yàqule parce que amul seede. Yàlla fonk gim leen fonk yéen jigéen ñi, bëgg gim leen bëgg yéen jigéen ñi, di leen protéger, xam ne góor ñi dineen leen jaay doole ci wàllu alal ba duñ leen exposé. Mun a su ñëwee ba ci alal nag, benn góor mooy seede waaye ñaari jigéen mooy seede. Kon Yàlla lim gën a bëgg mooy dafay protéger seen seede pour mu doon dëgg. Yàlla loolu lay protéger ci alal. Gis nga alal ni mu saxee ci xol, nit a ngi ciy rey nit, nit maanaam Yàlla xam na ni alal mel. Mu ne comme nag jamono dina dem ba alal jaral nit bakkan, damay protéger jigéen ñi moom. Ñu ne ko noo leen di protéger? Mu ne su ñëwee ci wàllu alal, benn jigéen bu mu doon seede, na ñaari jigéen doon seede. Mais ci wàllu sëy jigéen mën na seede, benn jigéen mën na seede ci sëy la. Mais ci alal, xaalis, alal, lu jëm ci alal la Yàlla protéger jigéen. Léegi nag dama lay laaj honnêtement, aaya bii nga ma wax ni Yàlla wax ko, dafa protéger jigéen wala dafa xeeb jigéen?
Aha, daf ko protéger.
Waaw, kon yow da nga jaawale woon l'islam. Lii mooy l'islam bi ma xam te ne ci Yàlla da leen protéger. Indil beneen question.
Léegi nag beneen question bi ma doon laaj mooy ñu daal mën ngaa dóor sa soxna. Lan moo tax ci lislaam mu am aaya bu ne mën nga dóor sa soxna?
Aaya boobu amul.
Lan moo tax la léegi, lan moo tax violence boobu envers jigéen? Maanaam damay dégg ci yenn imaam yi parfois dañuy jàngale que ne sa soxna kat mën nga koo dóor.
Yow Da ngaa mel ni sa da ngaa dët léegi amatoo loo wax. Ah, da yow sawar gi nga ñëwoon ak safara dafa mel ni sa safara dafa fay.
Ba tey safara gi tey la gën a bari.
Non, mais boo amul loo wax nga wàcc, ñun ñu continuer suñu laay fu nandite te dat loo bëgg a wax léegi yow léegi suñu leen waxal looy wax.
Léegi déglu ma.
Bismillah.
Lan moo tax ñu daan ne mën ngaa dóor jigéen, l'islam permettre na nga dóor sa soxna? Am na ustaas yu koy wax ne loolu am na.
Ok, yow bi nga nekkee Sénégal xamoon nga ki tudd Sëñ Touba?
Waaw.
Xamoon nga ki tudd Cheikh Sidi Hadji Malick?
Waaw.
Xamoon nga ki tudd Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass?
Waaw.
Ndax mës nga gis ci seen téere yi ñu ne dóor jigéen baax na wala baaxul? Tontu rek ñu dem. Waxal waa wala déet.
Déedéet.
Ok, ñooñu nag duñ dara ci lislaam lu mooy ay benn jullit rek ah yoo xam ne gisuñ sax yonantu bi. Yonantu Yàlla Muhammad mën leen a yar ba duñ dóor jigéen. Léegi tegal ñu ma ñoom Baye ak Maodo ak Sëñ Tuba, bàyyi leen foofu. Ñu yéeg ci kaw. Ndax mës ngaa gis benn xaddis bu dayif bu Yàlla bu yonantu waxee ne dóor naa jabar suma jabar? Mës nga koo gis benn xaddis rek nga dajeeg moom, même baaxul, ñu ciy weerante sa dëgg la ak du dëgg? Ndax mës ngaa gis xaddis bu yonantu yëkkatee loxo dóor ko jigéenam? Ndax mës nga koo gis?
Déedéet.
Merci. Waa léegi ndax yow gëm nga ne ak li ngay bañ lislaam, ndax gëm nga ne yonantu dina wax, dina maanaam Yàlla dina ko wax dóoral jabar mu bañ a dóor? Gëm nga loolu?
Dégg moom, posé waatal question.
Ndax gëm nga ne Yàlla dina wax yonantu dóoral sa jabar, yonantu bañ a dóor jabaram? Gëm nga loolu?
Déedéet.
Waaw, wa dariboo hunna la Alquran wax, wa dariboo hunna la Alquran wax. Nit ñi interprété ko mooy dóor bi ci arab, ci grammaire dafay firi lu bari. Mooy nga dogg ko, bàyyil sa loxo ci moom, mooy bu ko joxati. Jabar joo xam ne da nga koo reewal lu ne nga di ko jox, Yàlla ne wa dariboo hunna, la nga ko doon jox muy zonse di filfalaale, dagg ko. Wa dariboo hunna leen firee dóor. Waaye bu dóor dagganoon, yonantu dàqa dóor ci nit ñi, mësta dóor jabar. Aaya bi leen mal interprété, mais Yàlla bu digle woon dóor nga xam ne Sëñ Tuubaa mën a dóor. Yàlla bu digle woon dóor nga xam ne Baye mën a dóor. Nga ne?
Ci naka lañ ko mal interprété? Aaya bi nga wax ne dañ ko mal interprété, kon aaya bi lan la wax d'après yow? Aaya bi lan la wax exactement?
Aaya bi dafay digal góor nu mu war a dundeek jigéen ci problème par circonstance. Defal A, su baaxul demal B, su baaxul demal C, su baaxul demal D, su baaxul daggal sa loxo ci moom. Daggal sa loxo nag leen firee dóor a tegal sa loxo ci kawam. Mu ngi mel ni Zaliqa ak Yusufa bi ko Yàlla di nettali ci Alxuraan ne wala qad hammat bihi wa hamma biha. Boroom xam yi ne Yusufa dafa bëggoon a dem tëddee Zalika, yonent Yàlla Ibrahima feeñu ko, Yàlla dox déedéet. Wala qad hammat bihi, kii itte woon a dem ci moom, wa hamma biha, kii itte woon a daw jógee ci moom. Interprétation mën na yàq, waaye Yàlla du juum. Kon daggal sa loxo ci moom la aaya bi wax, mais pas tegal sa loxo ci kawam. Te la koy dëggal, yonentu wax na ci xaddis mu ne laa dara boo ima allaha, bu leen dóor seeni jaam, bu leen dóor seeni jigéen. Te Yàlla ak yonentu, yow xam nga ne booy boole gëm ñëpp ngay gëm, booy weddi ñëpp ngay gëm. Bi nga leen di gëm ñoom ñëpp nga gëmoon, bi nga leen weddee Yàlla ak yonentu nga weddi. Waaye léegi nan la yonentu di waxee li Yàlla wax li mu contradictoire? Munul nekk. Te yow bi ngay doon jullit ba nga ciy génn ba ni ngay doon noonu lislaam tey, mosoo gis fu yonentu dóoree, mosoo gis saxaaba bu dóoro. Ñi nga xamoon Sénégal muy Baye Niass ak Sëñ Touba ak Maodo, mosoo gis fu ñu dóoree seen i jabar. Te ba tey soo demee seen kër yi dañuy fonk seen jigéen. Léegi kon nan la aaya bi mun a waxee loolu? Ñun ñoo ko interprété noonu parce que ñun dañoo limité, mais Yàlla limité wul. Nii la aaya bi firi dëgg-dëgg. Léegi nag yonantu nan la ko Yàlla di waxee dóoral? Mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, mooy ki gën ci njabootam, ci njabootam mooy jabaram, di ko dimbale ci raxas kër yi, di ko defar. Donc lii lépp yonantu jàngale ko, Yàlla wax ko ci Alxuraan. Li ma la wax ci yërmande yëpp, même Yàlla nan lay waxee góor ak ni mu ponkalee? Imaginel mu ne dóor leen seen jabar yi. Balla Gaye wala Eumeu Sène wala Franc tiim jabaram war koo dóor, fu ñu jëm? Yàlla waxut loolu, dagg leen seen loxo ci ñoom la wax. Donc tey islam du diine buy abusé, islam du diine buy lor, islam symbole la, islam gàncaxu àjjana la ci àddina. Amul benn jëf bu Yàlla buy gaañ doomu aadama bu Yàlla daganal ci lislaam. Waxuma la dóor jigéen rek, mais amul wax bu ñaaw sax amul ci lislaam. Lu dut suñ la tooñee ñu tooñ la, Yàlla autorisé na la nga wax lu ñaaw, mais nanga ca yem nag, parce que xam na ne du c'est pas su fekkee kuñ tooñ nga ne ko muñal par la force, tooñkat bi day gën a tooñ. Yàlla autorisé na la ñu ne la sa nangam taanu ndey, nga ne ko sa nangam taanu ndey pour moom mu bàyyi saaga. Mais bu fekkee buñ lay tooñ nga ne lem mu toog, lem nga ne toog, du dem. L'islam doxewul noonu. Léegi nag même borom xam yi ko firee dóor den ne bul gaañ, bul dóor ci kanam, bul dóor ci ween, bul dóor ci biir, dóoral ci kàpp yi. Bu néewee gën a rëy, mu gën a rafet, gën a jong ma. Xam nga am na borom as yoo xam ne boo ko ne tay bu néewee taat yaay gën a rafet. Maanaam même ñu ne dóor sa den ne dóoral ci kàpp yi tab dóoral ndànk. Ñu ne bum romb sa nopp bi, nii ngay yëkkati rek ne tay dóor. Xam nga loolu du dóor nag. Maanaam ñi ko firee dóor laa wax, soo demee seen téere yi den ne bul laal kanam gi, bul laal ween yi, bul laal biir bi, bul laal pëy bi, dóoral ci kàpp yi te na doon ndànk. Ay kàpp yu néew yi gën a rafet rek laa ci gis. Donc ñi ne dóoral laa wax, mais l'islam mosul wax dóor. L'islam benn yoon la wax dóor, mooy ci njaalo, te dafa wax ñaata yar ak nañuy dóoree. Dóor bu leer la wax, waaye lëlee waxut ko. Donc wax la ne diine joo xam ne mosoo caa gis abus.
Yonantu musu koo jàngale. Bépp jullit bu gëm Yàlla du dóor jigéen. Yow nan nga mën a gëmee interprétation waxi nit ñi ci kaw waxi Yàlla? Musul wax loolu. Kon l'islam dafa jox cër jigéen. Ma laaj la, yow mus ngaa gis sa papa dóor sa yaay?
Déedéet.
Jullit la woon moom?
Sama papa jullit la.
Ba nekk imam?
Papa day jiite.
Waa, te musta dóor sa yaay. Nga gëm ne ki yar sa papa nag moom dóorkati jigéen la woon? Wala Yàlla ji sa papa di jaamu ba am yërmande ci sa yaay moom dóorkati jigéen? Xool ko ci sa baay rek. Te xam nga ne fu julli jotee mu dem, jàngal na leen alxuraan, yar na leen, musta teg loxo sa yaay, musu koo dóor. Yow nga gëm ne nag Yàlla mi sa baay di jaamu moo ne dóor leen, te yow nga nekk ak sa yaay ak sa baay ci biir kër gi musuñ koo dóor. Génneel ci li nga nekk nag, xarit.
Léegi ñu continuer, ma laajte.
Amagoo jom ci question yi ba tey?
Pareegu ma de, tey damaa indi question yu bari. Bu fekkee ne nag pare nga pour déglu ma, ñu waxtaanee ko.
Non, man aw ma problème yi déglu, mais dama la bëgg a expliquer ne yow li nga fi indi woon di xërëngi islam, benn bu nekk mu leer. Te nga ba tubaab yi, madame, te dellu ci li nga nekkoon.
Man damaa jàppoon ne kat diine l'islam, man dama jàpp ne diine l'islam du diine liberté. Mooy sama bi ma indi, parce que Cheikh bi, xoolal sàngara, lii di naan, yooyu noonu yëpp muy doon loo xam ne nit da koy utiliser te mu neex ci moom. Lan moo tax l'islam tënk nit ñi ci loolu, tere ñu tox, tere ñu njaaloo, tere ñu naan? Man dama jàpp ne diine bi dalay xañ sa liberté.
Ok, dama la bëgg a laaj lan mooy liberté?
Dama jàpp ne liberté mooy nga gis li nga bëgg a def, nga def ko te dara du.
Yow réew mi nga nekk noonu am na liberté?
Ci côté bii ma la laajee nii.
Dinaa ñëw dama lay laaj, réew mi nga nekk am na liberté, oui ou non?
Am na liberté, amul liberté.
Ah, jarul daw question bi. Yow kay neel waaw wala déedéet rek.
Maanaam am na liberté, am na yuñ la permettre nga def, mais amul liberté, am na yoo xam ne ni permettre uñ la nga def ko.
Waa léegi yuñ la permettre, lu tax mënuñ laa may liberté nga def ko?
Loolu seen loi la.
Dëgg la kay, mais amoo ci benn problème. Te yaa ngi toog ci dëkk bi, nga dem di joxar bi lislaam, xamoo ne ñun tam loolu suñ luwaa la. Lu tax mënoo woon a wax ne jullit di seen affaire la? Lii du tontu bi de, da nga xamul di laaj. Léegi ma tontu la. Lan lu Yàlla xaraamal nga gis njëriñ? Indil ma benn loo xam ne lii dafa xaraam mais njëriñ a ngi ci, benn rek. Dimbale ma ngir Yàlla.
Njaaloo dañ koo xaraamal mais dafa neex.
Dëgg la kay, njëriñ laa wax, waxuma neex. Bi ma lay laaj lu leer la laaj, waxuma lu Yàlla xaraamal lu neexul. Njaalo moom neex na, ñam naa, mos naa, xam naa ne neex na, mais njëriñ laa wax.
Njëriñ bi de mooy ku ci am sa soxla rek bëgg koo faj te benn daan du la ci fekk.
Loolu du njëriñ, madame. Bul fàtte ne bala ngaa njaalo faaw nga fen. Ni nga fooree nga war a écarter sa tànk ci ku xamut sa valeur, joxut la sa gëdd. Sëy du dara lu mooy sa valeur. Gis nga boo njaaloo lañ lay def, boo amee jëkkër loolu leen lay def. Mais xam nga luy différence bi? Yàlla fonk bi mu la fonk la leen a toogal comme kii dalaa bëgg, na ñëw ànd ak mbokkam dem ci say mbokk, wane ne dalaa bëgg, mu seede ne dalaa bëgg, mu indi can, indi teraanga, ñu seede ne bëgg na la, mu suur bépp jigéen bu dul yow. Waa lii neexul. Lii rek ay sëy. Ah, mais sëy ak njaaloo yëpp li ngay def rek, lii mooy sëy. Cër boobu Yàlla jox la nag am na njëriñ. Tey boo tey sa jëkkër bu toogoon rek fase la, daf la war a jox ndàmpaay. Boo ca amee doom dinañ xam ne kii la jur, di nga am kër goo yeewoo, kilifa nekk sa boor, mu nekk sa partenaire de vie, ngeen di felaala, di dem naani glace, di def lu leen saf. Léegi amul benn famille bu yàqu lu mooy ne lu xaraama ca dugg. Amul kenn kuy dugg ci dépression lu mooy ne lu xaraam moo ko ca dugal. Amul kenn kuy addict ci mbir lu mooy ne day xaraam. Amul kenn ku sa àdduna jaxasoo lu mooy ne lu xaraam la. Sàngara daf lay yóbbu ci dépression, sàngara daf lay yóbbu ci dépression, sàngara daf lay yóbbu ci nga miin ko ba nga dem ba nekk alcoolique. Yàmbaa noonu, carte xaalis. Imagine liggéey ba sonn am 1000 dollars dem xoos ko mu jeex. Imagine njaalo, tey nga tëdd ak Kumba, suba faatu, gannaaw suba roqi, ngeen njaaloo yéen ñëpp. Léegi lii yëpp nag pour nga am dund bu yomb, Yàlla xaraamal la ko. Tey est-ce que xam nga ne dëkk boobu nga nekk ñoom dañ lay jox sàngara na la naanal, amul problème. Waa xam nga ne boo ko naanee ñoom tere neen la oto ne bu ko dawal, mais loolu tooñ la. Nit ki yaa ko jox sàngara na ko naanal, jox ko permis na ko dawalal, mun naan nga ne ko bul toog ci volant bi, boo ko jàppee yóbbu ko kër police pour la. Loolu du liberté di. Te yaa ngi nangoo nekk ci dëkk bi. Bu màndee mën na fàdd nit ñi, dafay rey boppam, dafay rey nit ñi, moo tax ñu tere ko dawal, du looloo tax.
Waaye sàngara danga koy jël nga nekk ci ay problème, nga naan ko fàtte lépp.
Waaw, dinaa ci ñëw. Dawalkati oto bi fa laa ne. Lu tax mu am permis, ñu ne ko naanal, mu jënd sàngaram naan, moom otoom, ñu ne ko bu ko dawal, lu tax? Parce que mën na am accident. Ñu ne ko bul dawal. Léegi loolu normal na?
Déedéet.
Kooku xañuñ ko liberté?
Déedéet, xañ ñu ko liberté.
Tere neen ko dawal otoom di, madame. Tere neen ko oto bi di, moo ko moom. Maanaam xoolal, moo moom otoom, moo liggéey xaalisam, dawal ba ca baar ba naan ba màndi, ñu ne ko bul dugg ci oto bi, boo duggee dañ lay yóbbu police. Kooku xañuñ ko liberté?
Ok, waaye maanaam tey jii nii ki nga xamante ne nii dafa nekk ci ay problème, fàtte ay problème am. Daf may dal parfois ma toll foo xamante ne nii damay naan fàtte samay problème, nekkaat bu ma xëyee nekkaat ci jàmm.
Lii moo tax nag l'islam bañal la ko. Kaay ma wax la dara. Léegi da ngaa nobante, nga am problème, nga naan nelaw. Xam nga nga ne fàtte nga problème, boo yeewoo dina ñëwaatam du ñëwaat? Da nga tontu bi na gaaw, dina ñëwaat. Merci. Nga am problème mu loyer, amoo xaalis, nga jaaxle, dem naan fàtte ko, tëdd nelaw. Bor bi daf fay nekk wala du fa nekk?
Dafay nekk.
Te yaa ngi naan sàngara, yaa ngi consommé, muy yàq sa xol bi, di yàq sa xel mi, ngay mën a sawta doo ko yëg, di def loo dul yëg. Sàngara mësta faj problème ndax du solution. L'islam nag day nangu nga lucide, nga dem jàpp, bàkk Yàlla, na ko Yàlla yow rek yaay buur, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma dimbale. Nga toog rek sa xel mi dem ne xool Cheikh Ahmed Cissé, sa càmmañ la, allo Cheikh Ahmed, na nga def, doo ma dimbale may ma foofu 40 000, muy may la 100 000. Wala nga toog rek ba mu yàgg téléphone sonné, allo jànq, kaa ñu dem liggéey fii, nga dem liggéey ñu fay la. Nga toog mu yàgg nit wala dama gis sa publicité, jaay ma cheveux, nga jaay ko. L'islam nii lay fajee problème. Mais yow nga ne da ngay màndi nelaw pour fàtte problème boo xam ne sàngara mënu koo jeexal. Cigarette, sàngara, drogue mësta faj problème, mais daf lay yóbbu ci ñàkk jom ba nga fàtte ne yow am nga problème. Léegi solution l'islam bi ak solution sàngara bi, bu la gënal yow?
Solution l'islam bi.
Jërëjëf, lii mooy
Léegi man léegi nag damaa jàpp ne l'islam dafa xaw a dur, dafa tar, diine bu tar la, bu dëgër. Yow jàpp nga ne cheikh bi l'islam ndax diine bu tar la wala?
Ok, l'islam bi nit ñi yokk diine ju tar la, waaye l'islam bi Yàlla jox yonent Yàlla, kaay ma wax la, yonentu daf ko ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Yàlla lii lay wax yonentu bi, yónniwu ma la lu mooy nga doon yërmande. Diine jooju mënul métti. Yow Sénégal dooy gis oto di dawal ba mu yàgg benn taxaw ci kanamam di jël nit, ngeen taxaw di ko corné mu bañ a wàcc yoon bi, doo koy gis Sénégal. Xam nga amul ci réew mi nga nekk. Imaginel tey réew moomu nga nekk, lu tax mu avancé mooy loi yañ fa teg, kenn du sàcc alalu jàmbur, yéen ñëpp ngeen nekk ci jàmm, xale kenn du ko laal, xaj da nga koy fonk. Du looloo tax réew ma neex ba ñun ñuy dagg billet d'avion di ñëw di fa liggéey si. Ñun ñu am zircon, am essence, am lépp Afrique te mënuñoo avancé. Lan mooy différence bi? Xam nga wala xamoo ko?
Laaj naa la ko.
Ñàkk loi képp mooy différence bi. Y a aucune différence. Léegi nag imaginel àdduna sans loi. Yow nga liggéey ba am sa or teg ko, nit sàcc ko yóbbu ko, neex na wala métti na? No du unhu. Nga liggéey sa or ba am ko laa wax, tëdd di nelaw, nit daaji sa buntu sàcc ko, dafa neex wala Islam ne bu kenn sàcc.
Dafa metti.
Nga def njuumte, ñu toog di ko waxtaanee ci internet, di taf sa photo, di la jëw, di la kaa, loolu neex na ci xol?
Déedéet.
Islam ne wala tajassasu, bu leen bañante, bu leen xeebante, bu leen waxante lu ñaaw, waxal ak nit ñi li husnan, ci wax bu rafet. Waa diine ji métti na, loolu dafa métti.
Déedéet.
Nga rey doomu aadama, ñu jàpp la tëj la kaso benn temps, ñu ne baal neen la, nga génn dem sa yoon di felfelaale, loolu neex na ci xol?
Neexul ci xol.
Yàlla ne ku rey neen ko rey. Loolu du justice. Bakkan bu innocent defu la dara nga rey ko, lu ñu la war a def lu mooy rey la. Gis nga diggante dëgg ak yërmande la lislaam di doxee. Lu ci doonul yërmande dëgg la. Rey nit du yërmande, mais nag dafa rey nit ñu rey ko, loolu dëgg la. Lislaam ñaari tànk rek la am, dëgg, yërmande. Ci ñaar yi lay balance. Jullit bi ñaari wareef rek la am: ragal Yàlla ba foog ne safara nga jëm, bëgg ko ba foog ne àjjana nga jëm. Dafay balancer justice ak yërmande. Waaye ñaar yi mën na yàq. Dëgg ak yërmande mën na yàq. Ok, dama bëgg nag nga déglu ma bu baax, madame. Soo ma dégloo rek dina ma neex.
Maa ngi lay déglu.
Gis nga yow bàyyiwuloo lislaam, sànniwoo lislaam ngir ne da nga doon ko bon, bonuloo. Rejeté islam parce que nañ la doon yaree, da nga foogoon ne fitna la, nga am liberté, ngay dagga santeeg sa bopp, utiliser xam-xam bi la Yàlla jàngaloon, nga jaar di fa critiquer l'islam, te loolu lu garaaw la. Waaye l'islam diine bu sell la, diine ju baax la. Gis nga l'islam daf lay jàngal nga contrôler sa bopp. L'islam daf lay jàngal jëf joo def ñu àtte la ko. L'islam daf lay jàngal lan mooy njëriñu àdduna. Te loolu bu rëy buggul rëy, égoïste buggut ko. Yaa ngi secret ci sa jëmm ji boo xam ne ruuxu la. Billaahi wallaahi tallaahi, lépp lu ma la tontu sa ruuxu bi xam na ne dëgg la. Sa bakkan bi mooy ànd ak sa xel mi di la jax-jaxal pour nga koy weddi, waaye sa xol bi nangu na, sa ruuxu gi nangu na. Parce que yow ma alestu ca ña waxoon ballaa nga bokk, munoo ñëw àdduna war sa bopp. Sa laajte yëpp ci sa xel mi la baasewu, waaye wallaay yeggut ci xol bi. Sa diggante bakkan ak sa xel képp la yem. Am nga sens ba tey jëlaat l'islam bi muy sa diine. Te nag honnêtement, wax dëgg te Yàlla rek tax, yow li tax nga bàyyi l'islam, question yëpp indi nga ko, laaj nga ma ko, ma tontu la ba mu leer te génnuma alxuraan. Waxuma la Baye Niass mu ne, Waxuma la imaam Ibnu Hanbal mu ne, waxuma la sëñ Touba mu ne, Yàlla képp la wax. Yàlla mu ne, Yàlla rek laa, waxuma la sa yonent bi, Yàlla rek laa wax. Ci alquran rek la woo, te mooy constitution islam. Te yow lii moo taxoon nga bañ l'islam. Indil naa la ko, wax la ko ba mu leer, ba nga xam ne lii preuve it palpable na, teg naa ko sa loxo. Léegi yow looy tontu ak nooy def?
Ma sax lan laa war a wax.
Gëm nga ne Yàlla kenn la, gëm nga ne moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nga jàngoon ci lislaam ci ay jëf yu baax, nangu nga koo def?
Nangu naa ko.
Ñoo yow a yem, loolu rek ay lislaam. Bul tooñ kenn te bu la kenn tooñ. Yal na la Yàlla sàmm, Yàlla taxawu la.
Comme ni ma dégloo sa réponse nii moom, bis ni ki tey nangu naa tuub, delluwaat ci diine bi ma nekkoon.
Yàlla ku la bëgg la te moo la gën a bëgg ñëpp. Yal na la Yàlla sàmm. Ñun ak yow yëpp a yem ci lislaam, kenn moomu ko, dégg nga?
Après dinaa la jël ci suuf, ñu gën a waxtaan.
Incha Allah. Kontaan naa, jërë ngeen jëf. Suñu live bi ëpp na tey 28 minutes, waaye daf koy jar. Ba suba incha Allah. Damay wàññi heure bi, nekkatul 20 heures, 19 heures la, ngir heure Paris bi dafa jiitoo Sénégal 2 waxtu, te gars yi dañuy seetaan di nelaw. Donc yal na leen Yàlla fay yiw. Kontaan nañu. Ñun moom xam ngeen ne ay nante lañu, lii munu cee ñàkk.